Ci ñëpp penco geeg RFM tey jëlee ñuy wéy rek ci Coupe d'Afrique beeg ndam leneen, macha Allah, bu équipe nationale football bu Sénégal am jàll demi-finale ginnaaw bi mu daanee démb Guinée équatoriale. Ak ñun ci téléphone bi Momar Thioune, coach la, consultant RFM. Sëñ Thioune, ñu ngi dellu ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, Assane.
Dinañ ànd également ci kanam tuuti ak Cheikh Sidi Ba, mu ngi ci ligne bi la ma Ablaye wax, moom it ancien international di coach. Cheikh Sidi.
Waaw, El Hadj Assane, maa lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Jërëjëf.
Merci ci seen ànd ak RFM. Momar Thioune, njàngat li rek démb ginnaaw ndam li, match bi ci boppam, naka nga ko jàngatee ci gàttal?
Ah, jërëjëf Assane, mooy kontaan rek, kontaan ci participation bi. Mais kontaan it ci comportement bi nga xamee ni ci sur le plan général équipe bi am na ko. Waaw, parce que équipe bi wane na xar kanam boo xamee ni ay la yëwan ñu bari fooguñu ko ci woon. Ñun nag bokkuñu ci loolu parce que ñun defuñu ay critiques. Ay point de vue la ñuy joxe rek, loo xam ne dañu yaakaar ne suñu jubbantee nii wala neneen, dina amal njariñ équipe bi. Ci wàllu jubbanti boobu nag, c'est bien que li ñuy wax, yaakaar nañ ne nit ñi dégg nañ ko, ndaxte lu ci bari soppeeku na. Soppeeku na ci comportement individuel nit ñi, soppeeku na ci joueurs yi ñu am, waaye soppeeku na tamit ci Aliou ni mu coaché équipe bi par un coaching gagnant. Parce que la rentrée de ces nouveaux joueurs là bi mu ñëwee apporté na un plus à l'équipe. Kon nag léegi daal gàcce ngaalaama, ah jërëjëf aussi parce que.
Mais ñu gën a toj baatu xar kanam gi soppeeku na ci naka? Ci songin wi la, ci bërënginu bal bi la, ci collectif bi la, maanaam déggoo gi, fan moo soppeeku?
Waaw Assane, xam nga football ñaar yëf moo am: da ngay am équipe wala nga am ab sélection. Ci yooyu ñaar yooyu nag, li koy indi, c'est parce que da ngay am équipe, parce que da ngay am ay joueurs de niveau, seen niveau mondial. Ñun am nañu loolu, am nañu équipe de niveau mondial. Bon, est-ce que am nañu équipe boo xam ne war nañu mën a àndandoo di xëccandoo ak di dóorandoo? Foofu la ñu nit ñi doon xaar. Ay jamono léeg-léeg day am, waaye it mu manqué woon ñu Ismaïla Sarr, manqué ñu Crépin Diatta. Doon ñoo xamee ne bi ñuy ànd ak Sadio Mané di football ci Thiès, équipe bi dafa indi woon loo xamee ni non seulement dafa rafetoon, mais dafa ko boole woon ak efficacité. Bi ñaar ñi manqué nag, léegi mu am loo xamee ni dafa manqué équipe bi. Te dugg Ismaïla Sarr démb day loo xamee ni bi mu ñëwee wane na ni élément la boo xamee ne équipe bi soxla na ko lool. Parce que bi mu ñëwee, li mu wane ci gaawaay, parce que équipe bi dafa yéexoon, Ismaïla ñëw indi gaawaay. Équipe bi dafa amoon loo xamee ni yow sa moroom bu defee lii nga def leneen, Ismaïla ñëw indiwaale ko. Waaye it Cheikhou Kouyaté bi mu duggee moom it, li nga xamee ni moom la doon def bi CAN bi commencé ba léegi day lu am solo avec efficacité vraiment, muy def box du box, mais yemale ko également ak loo xam ne da doon mottali suñu milieu terrain. Donc ci taxawaay bi am na soppeeku, ci joxante bi am na loo xamee ne lu ci wàññee, lu ci yokku la, mais leneen li ci am rek moo di ko occasion yi ñuy am di ko créer. Buñ ko doon dugal, bala ñuy mi-temps dinañ mën a jël équipe dugal ko ay bii yu bari, dootul am jotu dellu si.
Justement, toujours loolu la ñuy jàmbat, waaw, vraiment affaire yi du am finition daal.
Waaw, finition, xam nga loolu nag, xam nga, parce que man mosuma fekke entraînement équipe nationale. Ah, dama ciy maandu. Parce que xaw ma Aliou lan lay laajte. Démb dégg naa am koo xam ne mi ngi doon tooñ ni Gana li muy def loolu ga déedéet. Gana li muy def baax na. Gana day respecté consignes yi nga xam ne moom la ko Aliou di jox. Te Gana lu mu daan defal ci milieu terrain bi rek, Nampalys seen koy wone. Kon nag jeex na. Yow kay boo amee ñaar ñoo xam ne mën nañ laa defal lii, loolu lu am solo la. Mais la paire Nampalys Gana day paire bu am solo.
Lan moo ñu mën a may ñuy teel a dugal?
Xanaa ci entraînement bi fi mu nekk nii, balaa demi-finale bi, 2 fan yi ñu war a entraîner, ñu yokkaat li nga xam ne moom la ñu liggéey ci kanamu camp yi, travail devant le but. Te travail devant le but boobu dafa am ñaari fànn. Joueur bi, il faut mu habitude di dugal bal. Carax boobu filet yi di def di dugg ci biir bal bi dugg ci biir camp yi. Bruit boobu muy def dafa am solo pour un attaquant. Parce que loolu yow da nga koy wut, yow. Nga dégg bal bi muy dugg ci biir filet yi. Te da nga koy def nag te doo am adversaire. Yow yaa góol bi rek, sa góol ngay seet dans une mécanisation, parce que il faut nga koy répéter plusieurs fois. Di ko def. Bu ci jógee, ñu indil la ab défenseur. Yéen ngeen nekk ñaar wala ñett di song défenseur bi. Ñu seet nan ngeen di appliquer woo pour que vraiment en supériorité numérique Ngeen mën a def la différence. Ndaxte ci biir terrain bi loolu da leen fay fekk.
Oui.
Su transition amee, adversaire bi daal di summeeku, yéen ngeen jël bi gaaw, jël bal bi gaaw bala moo defaru, ngeen daal di ñëw ex pour jéem ko marqué but. Day lu am solo. Loolu foofu nag bu ñu ko defee, yaakaar naa ni efficacité bi dina baax.
Très bien.
Li ci dolli, Alaaji Assane,
Ak it ku ne yéene sa morom but bi, maanaam kenn bañ na foog ni man rek maay dugali. Xam bu ku ne bëggee dugal, bu yàggee yëf yi day doon pëccëxoo.
Non, du doon sax pëccëxoo. Nañu ku nekk buy dóor bal bi. Bal bu fekkee ni da nga koy cof, du jaa am doole ji mu war. Bu fekkee na koy dóoree coup de pied, maanaam sa ndaawu tànk, day fekk mu am vitesse bi nga xam ne moom la soxla. Nga ñun bii bi ñu jël dem, attaquant bi ko dugal doful de. Parce que bu contrôlé woon bal bi rek dootu ko dugal. Moo tax da koo jam. Loolu la ñuy wax kàjji. Yooyu yëpp day am façon dóorin yooyu nag. Bu njëkk ba nit ñi dañ ko daan mën te kenn du leen ko jàngal.
Mais léeg-léeg nga bëgg a dugal, fekk yow mi koy def sax xam nga ni da ngay tenter chance rek, am na ku la gën a positionné wu pour mën a lakk caax yi.
Nga jox ko. Sadio Mané def na ko démb, am na benn bal Boulaye Dia démarré, mu tegal ko ko, mais da ko bëggoon a contrôler pour dem. Par contre bii bi ñu njëkk a dugal ñun, boo ko xoolee, mais le joueur n'a pas attendu. Da Sadio dafa téye bal bi, gis ni jekk na moom rek, mu dugalal ko. Kooku daal di ñëw, daal di eggale ci biir camp yi.
Voilà.
Parce que ki dugal bi dugalul, ki passe passe bu mujj bi tax ngay dugal, maanaam la dernière passe, kooku moo dugal bi.
Très bien.
Moo tax ñu bari ci joueur bu ñu dugalee ba pare, dañuy joxoñ ki leen passe. Daan ne kaay lay ñu dem ndokkeeli ko.
Très bien.
Ndaxte moom moo tax ma dugal.
Genre déggoo yi la ñuy ñaan. Laaj bu mujj bi mooy léegi ak Burkina mu ngi ñuy xaar àllarba. Ñun tamit ñoom niñ leen ni ñu xawee tiitalee, parce que gars yi buñ ko waxee, buñ ko waxul. Ñun tamit war nañ leen a xuuxal, maanaam ñu xam ne yëf yi bu keroogee àllarba du football kese. C'est-à-dire bu ma juumee it nga jubbanti ma, du ma entraîneur. Mais dama gis ne yëf yi du doon ci football bi, waaye ci xëccoo bi lay gën a doon. Ki ko bëgg, ki ko gën a bëgg moo koy jël.
Dëgg la, dëgg la. Loolu moo Assane moom soxlawul sax nekk entraîneur. Li nga wax lu dëgg la, dëgg ju wér la. C'est que nag il faut ñu sóor Burkina. Lu tax? Ñun bi ñuy mujjee daje Burkina, dafa amoon ñetti joueurs yu nekkoon Burkina dañu doon sonoon: Kaboré, Pitroipa ak Alain Traoré. Ñooñu nekkatuñ fa. Ka fa nekk léegi mooy Bertrand rek, te Bertrand dafa amoon des problèmes, moo tax match yëpp joué wul. Kon nag ñu mën a yaakaar ni ñoom seen équipe war na mën a wàññeeku. Waaye ci loolu it, soo xoolee doxalin bi, Burkina dafay football football boo xam ne moom la Sénégalais yi bëgg, maanaam téye bal bi di ko joxonte, am Jóob ini Njaay, affaire bi rafet. Ba pare nag nga jëm caa wuti efficacité. Loolu moo tax piège la moo ci am ci match bi. Piège bi mooy lan? Yaakaar naa ni ñun duñ leen topp ci seen football boobu. Passe 30, 40 mètres yi ñuy def ñun. Su ko laajee nañ ko def, parce que Aliou sax boo ko seetee it loolu la bëgg. Bëggul ñu téye bal bi suñu buntu camp di am Jóob Anna Njaay, parce que bu ko gaañee nangoo danger la. Donc style bi war na mën a wuute ak style bi nga xamee ni moom la Burkina di indi. Bu ko defee, parce que ñun ak moom aussi suñuy rencontre, boo ko seetee, bari na trop ay match nul. Ñaari match yi ñu mujj joué ak moom ak Burkina yëpp, dañoo match nul fii à Dakar 0-0. Dem fekk ko Burkina, def ak moom 2-2. Kon moom suñu match ak moom toujours day nekk ay match disputé. Mais nag li ci am solo, nañu sóoraale Burkina, équipe am daf ko soppi léegi, ay xale lañu. Xale dañu, ils veulent soulever des montagnes. Loolu moo tax dañuy bëgg a wane ni suñu mag ñi kat nekkatuñu ko, waaye ñun ñi fi ne war nañoo mën a indi loo xam ne ni Burkina dina ci jariñu.
Comme ay xale lañ nag, bu yeboo ñun ñu jéem ko teel a laqarti match bi, parce que bu ñu teel tu dugal moom ay xale, xam nga ni 90 minutes moom, bu fekkee ni da nga ko seq kii gune ku la ni du metti, dalay nax ca fin ba.
Dina am solo lool. Non, dina métti lool, dina métti lool, mais surtout que sur le plan sociologique dafa am benn problème bu am importance. Xam nga leen saa yi mu am dara sur le plan politique wala lu xew ci réew.
Voilà.
Day impacté ci équipe.
Da leen di xabtal.
Burkina fi mu nekk nii, parce que dañoo nekk ci ay problème coup d'état, ay problème nangam. Li leen mën a jubale rek fi mu nekk mooy li football bi am.
Dëgg la.
Dégg naa sax ñoom keroog seen match bi ñu koy football, nit ñi dañoo mujj bàyyi yooyu yëpp, ku ci nekk daw sa kër toog di seetaan télévision bi. Loolu nag day motiver équipe bi. Parce que da leen di motiver nag, ñun tamit il faut ñu won leen ay.
Ñun tam li ñu war a motiver mooy bu ñu janoo ak ñoom, xamal leen du yéen ñi yéen ñu war a téye, parce que ñun suñu performance mu ngi tàmbalee ci delluwaat final, parce que ci compétition yi mujjee final lañ demoon. Kon du Burkina moo ñu war a téye demi final. Autant ñoom ils sont galvanisés par seen situation réew, autant ñun tam suñu situation équipe war nañu may ñu xëccoo ak ñoom, pour ne pas dire ñafe jaar seen kaw.
Waxoon naa la fi ni la diggante Burkina ak Mali. Je préférais le Burkina. Xam nga waxoon naa la ko fi.
Oui.
Waaw, parce que daf ma wóor ni man bu ñu jotee Burkina ak lu mu métti métti métti, am nañ ay joueurs yoo xam ne mën nañu lijjanti ba ñun ñu mën, incha Allahu, ñu delluwaat en finale. Waaw, c'est tout le mal que je souhaite au Sénégal, c'est de retourner en finale et d'essayer de tout faire maintenant pour gagner cette fois-ci. Mën na nekk.
Dama mental bi. Souvent xëy na mu juum. Dama gis ne ñun daal Sénégal, comme man ak yow ak keneen ni ñuy maslaa nii, souvent ñun ñi ñu koy séqal, ñoom bu ñu ñëwee, même Ivoiriens yi, ils disent dañ koy jël coupe bi. Ñun nag dañ fa nekk naan non, du yomb ak waaye nanu kii ak waaye pourquoi ce loolu di nduru ak yox-yox yi?
Non, du yox yox yi. Xam nga xale yi booy wax ak ñoom, c'est loolu défaut sénégalais. Boo ko nee yow yaa fi mën, mu yëkkati mbagg. Day yëkkati mbagg te boo bëggee yéeg ci kaw. Boo bàyyee
Mais compétition dafa am xeexu mental nag, moo tax man foofu lay waxee.
Non, gis nga mental bi, boo leen xoolee individuellement, ñun joueurs yi mën dinañu xeex de. Parce que ce tempérament bañ daan wax Aliou, il l'a déjà transmis à son groupe. Te leneen li am également mooy tey ak dal gi am ci banc Sénégal. Gis nga banc de touche. Comportement bu fa nit ñi am rek dañ koy transférer ci biir terrain bi. Te ñoom saa yu ñu siggee ñu gis Aliou taxaw te mi ngi wax ak ñoom. Kon nag léegi li ci des rek nañ ko jox àqam ba mu mat sëkk, parce que mën nañu ko.
Très bien.
Mën nañu ko, incha Allah.
Jërëjëf Momar. Laata ñuy jeexal, Aliou Cissé de, wax dëgg Yàlla, ku ne entraîneur bu baax la juumoo de, bu ñu xoolee ay performance am boobaak léegi, donte critique yi bari na lool.
Waaw, critique mënul ñàkk. Critique day defar, parce que critique mooy tax yow nga jubbanti. Li bon kay mooy critique yoo xam ne tegaloo ko fenn. Waaye bu fekkee ne critique la yoo xam ne day tax ak performance bu gën a yokku. Parce que boo ko seetee it, Aliou quand même, bon, il a grandi. Et puisqu'il a grandi nag, fi mu nekk moom it am na expérience boo xam ne da ko war a mën a permettre léegi en 6 ans. Vraiment mu def loo xam ne day mucc ayib.
Man kay ci wàllu statistique sax laay wax, parce que Sénégal aussi léeg-léeg dafay wax ba këf la yóbbu, alors que bu ñu xoolee xayma yi, entraîneur yi fi passé defuñu li mu def.
Waaw, d'accord, xam nga loolu.
Yëf yi du rek mën a wax quoi aussi, parce que booy natt ay nit aussi dañ leen di natt ci ay wàllu statistique, mais fi Sénégal man mën a wax a fi ne, mën a jëf newatu fi.
C'est que man benn problème rek moo ma tiital, te loolu su ma sañoon sax du ma ko wax. Ñun nous sommes premiers en Afrique. Équipe yu bari dañoo war a respecter, parce que ñun am na ñett wala ñeenti équipe ci Afrique, ñooñu ñooy suñuy naatangoo, mais am na ñoo xam ne duñu suñuy naatangoo. Waruñu yàgg ak ñoom. Bu ñu leen jàppee mën leen, dañ leen war a dóor.
Waaw.
Làpp leen.
Teel a dugal jàll ci leneen.
Teel a dugal jàll ci leneen. Mais équipe yi nga xam ne dafa mel ni Égypte, Algérie sax ba tey mën nga ci boole Algérie, Tunisie, Maroc, dañuy ay équipe yoo xam ne à peu près nekk nañu suñuy naataango, waaye ñun ñoo leen gën classement FIFA. À partir de ce moment nañu fexe ba ñoom ñu gën ñu respecté. Par rapport au jeu, nañu wax joos daal ne boo mënee nit da nga koy dóor. Waaw.
Très bien.
Njëkk la song, njëkk la dóor. Loolu lu am solo la.
Moo gën a wóor, tu te mets à l'abri sax d'ailleurs.
Waaw, loolu la, dafa am solo lool.
Jërëjëf Momar.
Ok, merci.
Jërëjëf Thioune, jërëjëf, ñu yendoog jàmm. Cheikh Sidi, bisimilah ci njàngat bi yow tamit, d'abord ci match démb bi rek, Guinée équatoriale Sénégal, li ni nu footballé ak ni nu amee ndam bi.
Ah, je pense que démb match bu ñu gis am na amélioration par rapport ak yeneen match yu jiitu matchu démb bi. Parce que démb Sénégal wane na beneen xar kanam boo xam ne que xaw na dal xelu sénégalais yi. Et que tey jii nii soo xoolee si quart de finale yi ñu gis yëpp, Sénégal ak moo si équipe boo xam ne dugal na si ñett bi si benn si match am. Donc ça veut dire que efficacité boobu ñu doon jooy si premier tour bi, am nañ ko démb. Te soo xam ne ñëpp xam nañ que football lu xam ne match élimination directe mi quart de finale, demi finale, finale, dafay serré, dafay nekk ay match yoo xam ne match yu serré lay doon. Donc Sénégal démb génn si ba gagné 3-1 ak ñi gis amélioration si jeu bi, gis Sénégal match erreur yi mu doon def avant. Di jël bal bi à partir de la défense jàllax ko si kanam pour suñu attaquants yi ak seen vitesse ak seen technicité ñu débrouiller si kanam. Gis nañu démb wàññeeku na loolu. Jël nañu bal bi au moins par moment di ko dawal, di ko paasante suñu biir, yor possession bal bi. Parce que loolu dañ koy rafetlu loolu, gis ay avancement yu mag la si équipe bi. Et que gis nañu tamit banc bi, profondeur de banc bu ñu am démb, ñu diggu li ñu indi si match bi. Donc loolu yëpp loo xam ne que lu ñuy rafetlu la. Te di ñaan Yàlla yokk ko nag, parce que plus ñuy avancer, plus muy gën a metti. Donc léegi dañu war a gën a defaruwaat, Yenn erreur yi ñuy tàmm di def, ñu jéem ko rectifier. Nga xam ne que suñ demee si beneen match dafay gën a yomb.
Finalement, gisuloo en tant que ancien football kat que ni match yi, wax ji te match bu nekk réalité am quoi, booy seetaan match yi, tu te dis que vraiment ndekete mbir yi daal ci terrain bi la daal.
Kese si terrain bi, foofu la vérité bi génnee. Match boo gis nuroowul ak moroomam. Match bi nay def tey ak bi nay def déwén ak gannaaw ëllëg, yooyu yëpp benn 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 du su nuróo moroomam. Match bu nekk ak réalité, match bu nekk ak adversaire bi nay tasanteel, match bu nekk ak contenu bi nay wane. Donc tey jii nii, donc match bi passé na, match démb bi romb na, mu ngi suñu gannaaw. Léegi dañu concentré wu si matchu mercredi bi, demi-finale bi contre Burkina. Le préparé wu si, dem si ak xel bu dal, dem si surtout ak humilité. Xam ni que egguñu, yoon bi dafay gën di metti plus ñuy gën di avancer, di jege coupe bi.
Dëgg la.
Ñuy gën di metti. Donc tey jii nii la ñu war gën a yokk vigilance, gën a yokk concentration ak yokk liggéey bi, nga xam ni que suñu demee demi-finale bi, incha Allah, contre Burkina, Yàlla defal ñu si ndam, incha Allah.
Am na ñuy xalaat ne classement bi daal bu ko Alioune bàyyi, Ablaye Diop mu ngi wax sànq lu ni mel, comme léeg-léeg aussi tubaab da koy wax, équipe buy gagné kenn du ko changé.
Waaw, loolu tàmm nañ di ko wax, équipe buy gagné kenn du ko changé, mais si gagné boobu war na xool leneen loo xam ne que mën na améliorer équipe bi. Am seet lenn loo xam ne tamit am na si sooxe si biir équipe bi, na rectifier ko, génnee ko. Parce que man sama jàngat bi mu gis si biir équipe, sànq maa ngi dégg sama grand Momar Thioune di wax Gana li muy def baax na. Gana li mu wane depuis le début du tournoi, c'est en dessous de ses capacités.
Lam daan wane wuute na.
Lu mu doon wane wuute na bu baax. Gana depuis début tournoi bi ba léegi amul benn match boo xam ne que il a fait un match abouti, match boo xam ne que nit yi kontaan nañ ci. Li muy perte si bal moo ëpp li muy gagné, li muy def passe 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 yu baax. Gana avant son point fort moo nekkoon di gagné ay duel. Pratiquement Coupe d'Afrique bi gis nañ duel yu bëri daf ko perte. Et je pense que war na xoolaat taxawaayam, war na xoolaat performance am si biir équipe bi. Ak positionnement wu Boulaye Dia. Boulaye Dia, lan moo tax ñu indi ko si équipe bi? C'est pour un apport offensif, c'est son efficacité bu mu amoon à Reims, bu mu ko commencé di retrouver à Villarreal. Loolu gisuñu ko. Par exemple, peut-être que c'est dû à son positionnement bu ñu ko yóbbu si côté bi. Mais joueur bu nekk, pour dimbali ko si biir jeu, dana koy teg position boo xam ne foofu lay gën a wane boppam. Mais tey jii nii gis nañ début tournoi ba mu commencé, match yëpp Boulaye Dia titulaire la. Donc tey jii nii war nañu xoolaat positionnement Boulaye Dia ak seet keneen koo xam ne que mën na ko remplacer. Koo xam ne mën na gën a am utilité.
Ñu essayé keneen. Yow kan nga xalaat am nañ ko ci banc bi, est-ce que?
Bamba Dieng wane na boppam. Bamba wane na boppam. Ismaïla dellu si na démb. Loolu moom dañ koy sant Yàlla, di ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ismaïla dellu si na si biir équipe bi, donc am na leneen loo xam ne mën na ko indi, parce que moom poste boobu bu Boulaye di jouer, poste boobu lay jouer. Mais nag c'est tout à fait normal que démb ñu dugal ko si deuxième mi-temps bi, parce que amul 90 minutes dans les jambes. Démb am na lu mu jot a am. Donc am na lenn lu yokku si moom. Prochain match bii di ñëw, demi-finale bi, dinañ gën a am plus de temps de jeu si moom, boo xam ne dinañ ko yaakaar mu indil ñi li ñuy xaar si moom.
Sadio Mané moom it, macha Allah de, xanaa ñu warees na ko ménager wala naan comme suñ ci sànni tàccu yi la bokk, nañ dem rek ba jeex ak moom.
Non, Sadio, bu fekkee dafa blessé ak yooyu, war nañ ko mën a ménager, mais actuellement nii il est en pleine possession de ses moyens. Et donc xam nañu que moom mooy le leader numéro un de l'équipe nationale du Sénégal. Ak lu ñu mënti wax, Sadio démb gis nañ ko ba bitu Sénégal bi, après ba Famara dugalee, après il s'est éclipsé, gisatuñ ko. Sadio, soo xoolee lu des ci biir match bi yëpp, pratiquement amatul woon benn emprise si jeu bi. Donc moom tamit, peut-être que par rapport ak blessure bu mu amoon match contre Cap-Vert bi la, peut-être que loolu ça l'a diminué, parce que toog na ay fan yu bëri entraîné wul, ba veille de match bi le reprendre entraînement yi. Donc loolu dafay jouer si joueur, danay dem dana dootoo amati benn kii.
Wala xëy na collectif bi tam moo wàññi ab sasam, ndax xam nga léeg-léeg aussi match dina demee nee na ni yow sas bi ne ci yow day tax da ngay gën a fës, ndax lépp comme yaa ko yanu moom da nga koy yanu rek, waaye bu dee am na collectif genn gi, peut-être loolu dina tax aussi cette impression bu ngay am que ni dafa réer.
Waaw, mais si biir Football si biir collectif yi la individualité di génn. Pour joueur mën a feeñ, il faut collectif yi dox pour kii. Amul benn joueur boo xam ne moom kese mooy génn ne fës si match bi, ne moom kese moo régler problème bi. Collectif bi ñoo la yóbbaale. Na génn si fës.
Génn si comme démb nu ñu élire Nampalys Mendy homme du match. Dañuy gis collectif Sénégal bi démb. Démb on a vu le collectif du Sénégal ñu jouer ensemble, di def ay combinaison, di def ay ba yàgg na. Gisuñu Sénégal développé football, def ay combinaison dugal. Démb gis nañ ko. Bitu Famara bi, bitu Ismaïla Sarr bi. Yooyu yëpp ay combinaison la ñu génn si aile bi, Saliou Ciss génn centre pour Ismaïla mu dugal. Yooyu dañ ko gëjoon gis si football Sénégal. Donc si collectif bi, chaque fois si ne ñuy génn individualité yi fës si. Ne ni kii moo def différence bi. Mais Sadio, ah, nu mu mënti demee moom, si chaque fois si équipe nationale di dox, si biir collectif bi si lay génn pour def ay exploit am. Mais démb man loolu matcham moyen bi ma Démb gisuñu ko.
Gisuñu ko. Très bien.
Match moyen bi dañ koy dugal si lu mu toog, lu mu gaañu woon, lu mu amoon choc bi ak lu mu toog ay fan yu bëri yoo
Loolu la, waaw, parce que choc bi tam du woon bu ndaw, da di jàmbaar rek. Am na laata Sénégal Burkina, am na ku may signalé ne ma nañu jaajëfal aussi fédération bi ci wàllu cas Ismaïla Sarr, ndax bu ñu xëccoowul woon ak Watford, on avait bien fait ndeke ñu xëccoo ba dem ba jeex ak ñoom ngir ñu jox ñu sunu doom.
Waaw, tout à fait. Je pense que non seulement féliciter fédération, féliciter aussi staff médical bi. Parce que staff médical bi, je pense que dernière décision bi si ñoom lay jóge, parce que ñoom ñooy yore santé joueur yi. Ñoom ñooy xool joueur bi à telle période mën na apte équipe nationale, war na mën a commencer jouer. Man au début, man sama bopp amoon naa ay doute, parce que xam naa ni blessure nu mu mel si joueur. Pour ne revenir en forme, parce que joueur, chaque fois dañ lay wax ni que soo toogee un mois wala na toog 2 mois blessé, di faju, il te faut encore un mois wala 2 mois. Temps dina toog pour faju, temps boobu nay soxlawaat pour retrouver sa forme optimale. Donc man si fànn boobu laa xawoon am ay doute. Mais dañuy féliciter fédération, féliciter surtout, comme ni ma ko waxoon, staff médical bi, parce que liggéey bi yëpp ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo def suivi bi, am assurance ni Ismaïla à partir de quart de finale yi dinañ ko mën a am mu nekk à 100 %. À 100 % nekkul à 100 %. Dese na ko tuuti pour mu nekk à 100 %, mais mu ngi si yoon bi. Et je pense que démb am na joué na, tey si mën a entraîner, suba mu entraîner, gannaaw ëllëg mu entraîner. Je pense que dina am yokkute si moom, te ñu gën a li ñu gis démb, ñu gën a gis lu ko raw pour demi-finale bi contre Burkina.
Incha Allah. Justement, demi-finale boobu, ndax yëf yi jeexagul, loolu dafay wane rek méttiwaayu compétition. Xam nga ñun ñi toog ci climatiseurs yi wax rek, mais ñu lay garang-garangee diwaan ak diwaan, ah, boo jàllee ponkal ba daaneel ko, ponkal meneen taxaw di la xaar, et cetera. Burkina du équipe bu ndaw, wane nañu seen ak njàmbaar. Naka lañ leen war a songee?
Ñu leen war a songee mooy dem si nànk ak xel, bañ a ñëw ne ni Burkina la ñuy taseel demi-finale la ñuy jouer, dañuy ñëw jaar seen kaw dem suñu yoon, parce que Burkina dañu am même ambition, toll nañu ba fii nii. Parce que mbokki démb maay dégg seen entraîneur bi, discours bu mu wax, nee na que toll nañu ba fii, ñëw nañu ba fii ak situation bu xew suñu dëkk, ñun on veut aller au bout. Donc loolu ça veut tout dire, ça veut dire que ñoom du ñu ñëw en tant que victime. Dañuy ñëw, am nañu ambition comme bu Sénégal amee ambition. Sénégal nag mooy numéro un en Afrique. Sénégal actuellement nii, Burkina nommé wuñ ko, cité wuñ ko comme favori. Sénégal la ñuy cité comme favori. Donc Sénégal moo war a ñëw comporté wu en favori, comporté wu en numéro un africain. Xam ni nag.
Mais ca moytu, xam nga ku amul, même ci àddina, nit ku amul lu muy perdre moom, moytu ko tam day baax de.
Surtout, surtout.
Bu ànd ak moom ci système am de.
Surtout moom laay wax ni ma ne du match, du nekk match boo xam ne match bu yomb lay doon. Gis nañu mu Burkina depuis début du tournoi bi ba tey ji di Burkina match am yëpp match yu baax lay def. Ànd si engagement, ànd si agressivité, te di football, football, football bu jaar yoon. Te am te seen équipe bi dafa bëri xale la. Seen équipe bi dafa bëri xale, te soo xoolee Burkina, match yi mu joué yëpp, match yu mu joué sans seen capitaine bi Bertrand Traoré, moo gën fuuf match yu ñu joué ak Bertrand nekk si biir équipe bi. Donc ça veut dire que équipe boo xam ne la que dafa reposer bu d'abord sur collectif bi. Collectif bi mooy vedette bi foofu. Danay gis collectif bi, ils jouent ensemble, ils sont ensemble, ils se battent ensemble. Donc Sénégal war na maytu loolu, def très attention, surtout dem si avec beaucoup d'humilité. Xam ni que tournoi, plus nay avancé di jege final, plus muy gën di metti. Match bu ñu joué démb, match buy ñëw mercredi mooy gën a metti que match bu ñu joué démb. Loolu il faut ñu sóoraale.
Donc ñu fàtte bu démb bi.
Nañu fàtte bu démb bi jàll na ba noppi ci gannaaw.
Léegi leneen luy jafe ci coach nag mooy di xool réalité match. Est-ce que suñu diggante ak Burkina du ñu war a gën a privilégier réalité terrain bi encore une fois, maanaam joueur bu ca ne li muy wane, ñu bañ aussi yeex ci génne beeg dugal bi?
Bañ ko wéer ci ay tour, maanaam ku doxul doxul, da nga koy génne teg ci banc bi, passer à autre chose rapidement balaa 90 minutes di jeex.
Mais loolooy rôle entraîneur. Entraîneur warul xool turu joueur bi. Dafa war a xool lan performance joueur bi si biir terrain bi. Loolu moo am importance.
Surtout.
Seet joueur bi lan la mën a indi équipe bi à un moment précis. Et que su demee benn moment boo xam même bu fekkee joué nañ premier mi-temps 15, 20 minutes, 25 minutes, nga gis ni joueur bi nekk n'est pas dans son match. Il faut na réactif. Def changement yu gaaw, nga xam ne que joueur bi soo ko fi bàyyee mën na la indi ay gàllankoor si biir équipe bi. Donc.
Maanaam dafa laaj fit rek, parce que fu mel ni Sénégal nga xam ni 16 millions de entraîneurs ñoo fi ne, boo leen di déglu rek doo def li nga war a def.
Ça c'est sûr, nit yi moom kenn mënu leen tere ñu wax. Nit yi moom kenn mënu leen tere ñu wax parce que kenn moomu leen. Donc dañuy wax, yow miy yor équipe bi, yow yaay nekk ci sa biir bulle. Yow yaay travailler ak équipe bi, yow yaa xam joueur yi, yaa xam ku nekk joueur bu nekk qualité am, yow yaa xam lan na soxla suba si matchu ëllëg bi. Donc na nee ni joueur bi moo ma ko mën a indil, ànd ak kii ak kii ak kii ak kii, na defar sa classement. Nit yi nag na bàyyi leen fa la ñuy wax, yow na def sa liggéey. Concentré wu si équipe bi nay tasel, concentré wu si sa équipe, yow say qualité équipe pour mën a defee équipe boo xam ne que xalaat na ni que ëllëg bu subaa dina am résultat dina soxla pour match bi ak performance dina soxla pour équipe bi, joueurs yi ñoo la ko mën a indil.
Am na solo, ñu boole ci ñaan rek, ndax foofu la yëf yi rawante gi léeg-léeg foofu la ci chance yeeg ñaan gi, ah. Ndax léegi moom ñëpp a mën a football.
Waaw, na de, équipe bu ndaw amatul.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf Cheikh Sidi Ba, jërëjëf Momar Thioune, jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Ñu ñaanal bu baax suñu équipe nationale, yoon wi nu tegu rek bañ caa wàcc ba keroog coupe bi di teer si Ndakaaru. Ablaye, ñu def nag 5 jours fériés. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci penco geeg RFM 88 628 14 14.
4 at weesu nañu, teewul maa ngi gis ci seeni bët ni ñu xiifee baax. Stade bi fees na del, par parloo gi metti na. Réew mu nekk yónnee nga ndaw, yéeme na te doy na waar. Bànneex la gis ñuy fowandoo, waaw góor, waaw góor. Yaa ñu war a bégal, li nga war a jouer, li nga war a dugal, yow yaa war.
RFM, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane, maa lay ziar de.
Waaleykum salaam, kooku?
Malick Sarr. Woote Richard Toll.
El Hadj Malick, bisimilah.
Mbaa macha Allah, maa leen ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
À part le pro ñuy wax ci affaire équipe bi. L'autre fois li ma waxoon rek, comme li nga mujjee wax léegi. Ci Sénégal yëpp ay entraîneur nañu. Mën nañu coach équipe bi, mais n'empêche Aliou Cissé la fa Yàlla teg, nañ ko ñaanal sutura.
Dëgg la.
Mu coaché ñu rek ba li ñu bëgg ñu am ko. Les joueurs xam lu ñu bëgg, jël coupe bi. Aliou Cissé si boppam même chose la bëgg. Critique nag du ñàkk, mais aussi li nga wax am na solo. Joueur aussi boo xoolee nii li muy joxe nii dafa des ci intensité, tu le fais sortir tôt.
Ah oui, ah oui.
Tôt avant, parce que démb suñu bii bi bu laajee dafa blessé, ñu bàyyi ko mu traîner. Moom moo def faute bi, c'est moo tax ñu encaissé.
Dëgg.
Waaw, erreur yooyu nag nañ ko moytu. Comme ça ñu gën a ñaanal équipe bi, et puis ni ñu moytu waxkat yi, les féticheurs, xaw ma je ne sais pas ku waxkat yi. Nañ ñu may jàmm.
Yooyu baaxul.
Non, nañu may jàmm.
Dëgg
nañu bàyyi ñu dérouler tranquillement rek, ñu may ñu jàmm.
Incha Allah.
Waaw, suñu borom moo ñu yor, suñu Yàlla ñu suñu borom aaral boppam.
Amiin yaa rabbi, amiin, jërëjëf El Hadj Malick, jërëjëf. Cheikh Mbaye maa ngi koy ziar, auditeur la, nee na ndax man du ma entraîneur man, ah moi j'ai joué au foot hein, bokkuma ak Ablaye Diop, voilà. Waaleykum salaam.
El Hadj.
Oumar.
Sow Fuladu.
Sow, maa ngi lay ziar.
Ah vraiment Alaaji, kontaan nañu trop, macha Allah, kontaan nañu wax dëgg Yàlla moom, puisque yàgg nga koo joytu, yàgg nga ko wax, équipe boo ko mënee da nga koy duma. Loolu rek si am solo, rawat na actuellement coupe bi fu mu toll nii laa la wax. Door xam nga ki door jàllal. Foofu ci vraiment ni nga ko waxee Alaaji Assane, presque mun naa la wax yow tënk nga wax ji yëpp. Nañu ñaan Yàlla vraiment affaire bi di gën a dem kanam. La professeur Moussa Baldé, le ministre de l' agriculture, loolu la ñaan Yàlla. Le maire de Kolda El Hadj Mame Boye Diao, loolu la ñaan. Équipe bi vraiment gën a gagné rek, gagné rek.
Amiin.
Vraiment Aliou Cissé nañ ko ñaanal. Nañ ko ñaanal. Am na sa benn kii, am na sa benn kii, xaw ma nu koy collègue. Mooy El Hadj Papa Dieng bu Sud FM. Wax dëgg Yàlla ku xam football la Alaaji kii.
Ah waaw, jàmbaar la.
Dama koy seedeel. Man déglu naa ko démb si rajo Sud FM. Wax dëgg Yàlla wax na wax bu am solo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla vraiment di nuyu sax benn auditeur nag bu nekk fii si Kolda, mooy kii Cheikhouna Gueye, jaaykatu téléphone en face ancien garage bi. Vraiment sa auditeur la, nee na Omar Sow, man chaque jour damay déglu Alaaji Assane Gueye.
Dëgg la, ndeysaan.
Matin jusqu'à 0 heure maa ngi fii sama place di daan doole, mais Alaaji rek laay déglu guddeeg bëccëg.
Macha Allah Jërëjëf Cheikhouna, maa ngi koy ziar bu baax. Ah Merci Oumar, ñuy gërëm waa Kolda yëpp. Ni mu ko waxee, El Hadj Papa Dieng, ñu koy ziar, waa Sud FM yëpp, Baye Oumar suñu doom Baye, naatango journaliste Sénégal yëpp, rawatina ñenn ca Cameroun, jàmbaare lool ngir rek dara bañ leen a ump ci compétition bi, di ñaan suñu borom mottali lépp. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw.
Noo def waay?
Monsieur le ministre.
Man de tey yow lay nommé entraîneur, léegi dama lay nommé entraîneur.
Waaye man waaw.
Wala directeur technique.
Man dama ko pratiquer de bu ko mag Ablaye Diop. Waaw, boole ca def athlétisme ah.
Mais
football IASU, bien que yàggul nag, mais jot naa jël coupe zonale nawetaan.
Ah bien.
Waaw, daan libéré yu garaaw sax di nga daje ku ma xamoon.
Mais yow boo demee encadré naa la ah.
Ah, man daal en tout cas, mais nag carrière bee gàtt quoi, carrière bi dafa gàtt ah.
Brin Ndiaye.
Brin ca Thiès, waa kii xam nañ ko.
Xam nga man bi ma bàyyee football. Brin moo nekkoon président ORCAV, man maa nekkoon secrétaire général la.
Ah ok.
Na nga def, El Hadj?
Sant Yàlla, Ndiaye.
Waaw, comme tous les Sénégalais rek. Waxaat suñu mbégte ci performance bi équipe bi am, te nag bettuñu. Parce que yàgg nañ ko wax fii. Keroog sax sa gars yi ñu ngi may tooj naan ma bàyyil pommade bi ngay diw. Ba leen noo équipe. Soxla wuñ ko mu pare début compétition. Dañ ko soxla le jour J, c'est-à-dire que bis ba nga xam ne tey la final. Plus muy gën a jege, équipe bi di gën a am performance. Kon li am solo mooy bloc bi ñu war a def autour de l'équipe.
Dëgg la.
Te bu ñu fàtte ni ñun li ñuy waxtaanee fii, joueurs yi dañ ciy jot au quotidien. Matul 5 minutes, 5 minutes matu ko. Bi ma jotee ay messages yoo nga xam ne foofu la jóge ci ñoom. Donc li ñu leen di wax daf leen di yokk njàmbaar wala mu di leen décourager.
Découragé mu ëpp naa def.
Te bu ñu fàtte ni joueurs yi ñoo ñu gën a bëgg a gagné.
Maa la ko wax.
Aliou Cissé ñu gën a bëgg a gagné.
Waaw.
Parce que ñun kontaan lañ ci am en tant que Sénégalais, fecc woy jeex na.
Dëgg la de.
Mais ñoom c'est leur avenir. Seen lépp ci loolu lañ ko wékk.
Dëgg la.
Kon c'est bien ñuy critiquer, mais dafa am loo nga xam ne du critique. Yàgg naa ko wax, boo gisee ñi gën a wax Aliou Cissé lu dul noonu, ay nit la yoo nga xam dafa am fu mu jaar ak ñoom, te ku ci ne boo jëlee sa téléphone woo ko mu wuyu la. Donc man dama jàpp ne El Hadj Assane, bu fekkee ne rajo boobu nga nekk, def nga fa xëy na lu ma jàpp ne du noonu, te may nga ma ma di la woo di wax ak yow. Naa la woo wax ak yow, moo gën di woote ci rajo naan El Hadj Assane nangam ak nangam ak nangam.
Loolu la. Mais wolof da koy wax sax, nit kenn du ko yedd ci mbooloo.
Kenn du ko yedd ci mbooloo.
Waaw, ko yedd ci mbooloo da nga ko xas, yeddoo ko.
Surtout que ñooñu lay xas, yow ak ñoom la woon. Ñu bokk ak moom équipe nationale, El Hadj Aliou Cissé nekk seen capitaine. Kon ñooñu jàpp naa ni premier supporter, premier ñi war a gën a jàppale Aliou Cissé, ñooñu la war a doon.
Dëgg la.
Donc vraiment man dama koy féliciter encore une fois. Parce que coow lu mu bari bari, kenn musu ko dégg mu tontu. Mu ngi nekk ci liggéeyam, di ñaan Yàlla may ko ndam. Dama koy wax toujours ni dama lay ñaanal li daloon Aimé Jacquet. Yor équipe de France.
Ca France.
Di ko xas, di ko saaga, lu nañu di ko yàq. Te ka ko gënoon a sonal, benn journaliste bu nga xam ñoom ñoo bokkoon dëkk. Benn yoon la tontu, mooy bi mu indee Coupe du monde. Yal na Aliou Cissé tontu après le 6 février.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf.
Vraiment ñu ngi ci yoon bi, maa ngi leen di ñaan, di leen encourager. Encore une fois, comme tous les Sénégalais, lance un appel à tout le monde, nañ def bloc autour de l'équipe.
Am na solo.
Encourager leen, ñaanal leen. Ndamu Sénégal ndamu ñëpp la, te incha Allah rabbi Yàlla dinañu ci.
Incha Allah, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacké Ndiaye. Ni mu ko waxee, ñu góorgóorlu rek, gën a bëggante. Waaw, am na solo de. Waaw, xol yi moom doy na waar daal. Xam naa il faut ñu wut ay machines yu bees ci hôpital yi, rajo xol yi. Mel ni gars yi léegi daal ay tàng xol yi dañoo bari trop, xaw ma nu lu ko waral. 88 628 14 14.
El Hadj Assane Gueye.
Waaw, sëñ bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm de?
Yow la kan? Maa ngi ci jàmm.
Man la Moussa de Richard Toll.
Moussa, maa ngi lay ziar waay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah bi.
Alhamdulilah, bisimilah.
Waaw, di kontaan si équipe bi rek.
Jërëjëf waay.
Di ñaan Yàlla ñu yokk rek li ñu defoon benn rek, nañ ci def ñaar.
Amiin waay.
Ñu ànd rek ci ñaan bi nag ba coupe bi ñëw rek, incha Allah.
Jeex na tàkk.
Kon nag Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Moussa.
Nuyu Serigne Mbacke Ndiaye bu baax nag.
Waa kay, mu ngi lay dégg, xam na. Yàlla na Yàlla indi coupe bi mardi ims bu amul it ñu xam ni am pola woon rek ba beneen, incha Allah. Waaw, addina bi dafay continuer, activités yi continuer, besoins yi di continuer, sas yi di continuer. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Waa kay sëñ bi, maa ngi lay nuyu, sëñ.
Yow a?
Man de maa ngi ci ba Linguère, benn màggat la bu am 80 ans.
Ñu ngi ziar waa Linguère yëpp waaye.
Bëgg a assister ci football bi, ndax man football sama passion la daal.
Waaw, bisimilah, wàññi rajo bi boo ko mënta fay.
Waaw, fayal rajo bi yow.
Ah.
Man lenn daal laa am lu may xaw a critiquer tuuti ci Balde Diao.
Waaw.
Waaw, Balde Diao daal. Mën na football trop, am na rapidité, waaye dafay à chaque fois daal damay remarqué buy dóor bal rek ca kaw la koy dóor, bu ko defee day jëlu camp yi. Loolu moom war nañ koo rectifier. Mën na football trop, waaye footballam du ko def ci biir camp yi direct, da koy jël ca kaw.
Du ko cadré.
Waaw, du ko cadré. Bu ko doon cadré, forcément dina am but, waaye loolu du ko def. Loolu moom war na koo rectifier.
Ok, am na solo.
Loolu daal, waaw koy, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Vraiment am na solo remarque boobu. Loolu lépp dañ koy travailler ñoom joueurs yi. Léeg-léeg aussi mu doon ci terrain bi, léeg-léeg ci dàll yi, léeg-léeg ci nit ki Ablaye, léeg-léeg ci xon yi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, Alaaji Asan.
Waaw, bisimilah.
Asfal Colobane.
Eh, sëñ As, ñu ngi lay ziar waay.
Ñu ngi ziare, macha Allah.
As, namm nañ la xanaa.
Waay.
Soxna see la téye xanaa.
Waaw, yaa ma gën a xam, yow xam nga lépp.
Bisimilah.
Waaw Assane, ñu ngi kontaan nag di féliciter suñu lions yi.
Jërëjëf.
Macha Allah ci performance bi ñu def nii, ñu rafetlu ko lool. Waaw, di leen ñaanal ñu jëm ca kanam nag.
Amin.
Mais football moom ñett yi la, Assane. Da ngay gagné wala ñu gagné la wala nga match nul.
Wala nga match nul rek, dëgg la de.
Waaw, mais man daal fi ma koy kale fenn rek la. Man damay sóoraale ñett yëpp parce que nag defe naa réew yëpp la ñu waajal.
Dëgg la.
Am na réew ya nga xamante ne bokkoon nañu, génn nañu. Am na réew ya nga xamante ne bokkoon nañu, ñëwuñu. Xam nga kon bu Yàlla dogalee nga ñëw ba toll fii nga toll, dañuy yokk ñaan yi rek. Te ku ci seetaan match yi moom da nga koy def kon ni ma koy defee rek. Waaw, reeraale.
Ak recul rek, waaw.
Waaw, da ngay reer, non, da ngay reer. Dama jaañeen yeeg ñangeen yi baal nag. Waaw, da ngay toog reer sa reer ba suur. Waaw, lu am bu victoire amee nga yokk reer, su victoire amul nga tëdd nelaw.
Nga bañ a dëñee xaw ma fande.
Waaw, nga bañ a dëñe wala nga fande.
Am na solo, As.
Daal noonu lay demee, mais ñu ngi kontaan.
C'est important.
Waaw, di namm Malal nag, gars yi mënoon nañ ñu may nag.
Waaye vraiment Malal daal, Malal, Cheikh Tidiane, Tassirou, Momar Thioune, gars yëpp leen jooy vraiment Sénégal. Mais c'est bien, Yàlla lu mu def rek moo gën.
Diop jooju daal. Ah, joxal ñang faa leen dugal.
Ah.
Wax dëgg Yàlla namm nañ ko.
Xëy na loolu mooy sarax bi waroon génn pour coupe bi ñëw.
Jeex na tam, bu ko jaree.
Jërëjëf As, jërëjëf, ñu gërëm ñëpp.